Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Pakola TV, Salia Vision ak ki nga xamante ni mooy suñu xalaat TV, maa ngi leen di kontaane, safoo ndamoo tiitaroo saa su nekk. Mais toujours rek mbégte lay doon di leen présenter champion yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ak lu làmb. Waaye nee naa leen tey jii ki nga xamante ni mooy Dieye Production moo ñu woowoon arène nationale face à face diggante nga xam ne mooy Bulldozer ak nga xam ne mooy Giro Seras. Waaye buñ noppee ci loolu, démb Bamba Milano moo ñu woowoon fële arène nationale. Nee naa leen le 7, le 7, le 7 jàll na tey, waaye le 7 coow lum juróon rek, coow li bi le 7 passé moo ko ëpp. Ku ne xam ne ni Modou Feugeula moo fa doon daje ki nga xam ne mooy Siteu 205, mu am ndam ci kawam. Ñu koy yaaral Yàlla ndam yi jikko, di ñaanal Siteu 205 naan ko defarwaat, toogaat ci tànk yi, parce que xale nga, ñàkkoo dara. Mais dafa am ay coow yu fa xaw a jib ak yooyu diggante yëmbal jàmm ga. Nee naa leen boobu ba léegi dër bi la, xale yi dekkalaat nañ fi lu neex muy làmb. Waaye tey ñu toog ak nga xam ne mooy Sa Thiès, muy champion di ndaanaan, ku ne xam na ni doomu yëmbal la, kon xëy na deret da koo yëngal. Ñu waxtaanee rek li nga xam ne mooy carrière bi ak li nga xam te ni mooy le 7 bi, ndax xale yi neewoon nañ ma le 8 bi lu garaaw dina xew, waaye dafa mel ni li xew dafa gën a garaaw. Nuyu naa la, ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di nuyu gars yi assistance bi yëpp, di nuyu Souleymane Saliya sa cameraman yi, di nuyu Fallou Baas drapeau yëmbal, di nuyu Kalaare xam nga, di nuyu borom daaru booy yi, su ma limee dinaa juum, di nuyu suñu tons Amet, di nuyu ñëpp daal. Waaw, su ma limee dinaa juum.
Ginnaaw bu ñu nuyoo moo ko internet yi ba pare, sa balaa may ñëw ci carrière bi, démb dañoo gis arène nationale yëmbal ak jàmm gën dooñ fa daje si diggante nga xam ne mooy Siteu ak Modou Feugeula, mu nekk ñaari gox yoo xamante ni day dëkku làmb ba pare jege yantoo, mais tension bi fa am démb.
Waaw, d'abord bala ñoo wax dara ni masaw suñu frère si Siteu bu 205. Làmb noonu la, kuy bëre mooy daanu. Arène nationale moom ku bañ a daanu rek bu fa dem. Di ko wax làmb noonu la. Waaw, di ko wax bu mu découragé, na takkaat jaaj yi tegaat ko ci. Xam ne làmb moom di am lu neex am lu naqari. Ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais ñu gis Modou Feugeula boobu ba léegi interview yi, open press bi, ba démb bi mu daanee mu ne man soxlawuma kii, ki ci ginnaawam laa soxla. Bi ñu ko doon wax avant, dañ ko doon wax ki ci ginnaaw du sa morom, mais ñu gis mu daan seexu ki ci gannaawam, ki ci ginnaawam di Diop 2. Loolu noo ko dégg?
Waaw, maam Modou Feugeula moom daa teel a wax rek, mais suñ dañ leen njëkk woon ci kii, bu njëkk woon ci bërde bee, comme li ko seen bërde boobu di waxee. Waaw, bu njëkk woon fii du del ci keneen gi. Noonu la demee. Modou Feugeula man damaa bëgg ñu bëre xaalis xaalis, ma bëni sel ko. Ma teg 500 000, mu teg 400 000, ñu bëre avant ñu dem arène nationale. Man loolu laa bëgg.
Mais mu ngeen indi Modou Feugeula mu daan ko nga ne.
Ñoom ñoo ma mel bor de, ñoom ñoo ma mel bor. Waa jàmm gën. Maa leen daan ñaari yoon. Ñoom du ma mas a daan ba àddunay tukki ci làmb. Mbëru jàmm gën du ma daan. Na bàyyi njool mi, njool mënut a bëre jàmm gën ku dul Siteu, du mënut a bëre sax Liss Ndiago. Siteu la fa mën a bëre, mënu faa bëre kenn. Waaw, dégg naa ko wax naa ay Bib Diop daal di tànkam. Bib Diop lu muy dee tibb tànk Modou Feugeula.
Avant tànk bi, ñu ñëw ci njool mi ba pare, fi nga xam ne moom fi la toll, tension moom fi nga xam ne fi la toll ba démb mu dëggalaat loolu ci ki nga xamante ni mooy njool bi. Nga ni yow ñoom ñoo la ameel avant, ñoo la ameel bor.
Baba Jaxal dama ko daan, dama daan caaru sam-sam. Baba Jaxal waat naa ko sax carte xaalis, ñu dem ba koy tëgg mu ñëwul, bëriwut. Pour muy leer.
Toon da nga koy daan.
Damay moromam mag Baba Jaxal danoo yem ci dara, yemuñu ci dara maag moom. Billaay wallaay wa tallaay. Modou Feugeula laax moom. Moom am na booy yi ma àndal, xam nan ma ay mbayaar lañ. Pape Diagne mbayaar la. Su bëggee ñu dénk xaalis Pape Diagne mu téye ko. Ma fekk ko tali maam jaara. Te moom na foogu de semaine bii dama koy jàppe, dama koy koli indi ko.
Kala?
Moom Modou Feugeula. Na
Souleymane nee woon nga ma yëmbal yaa tout.
Dama koy koli indi ko. Modou Feugeula daa am sax xalaat. Ñoom ñoo teel a wax de, dem ci média bi di yuuxu. Mais moom na ko def football muuma, kenn bañ a onk. Am na fu mu ndaje dañu leen ñetti yoon ñu daw. Bëgg dem suñuy booy ñoo leen métti enregistré fii Ada Fass. Moo leen métti enregistré, wàcce leen dindi ñoom ñëpp.
Waaw, avant loolu sax coow dafa amoon ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Daouda Sandwich, ci kii ba ci signature contrat ba. Foofu tamit coow li bëri woon na foofu trop. Est-ce que waa Yëmbal du ngeen bàyyi tooñ?
Eh, ñoom ci ñoom ñoo bëriwut. Ñoom fi ñu dëkk kàmb la, kàmb la fa ndaw. Ba pare ñu bëri coow. Ñoom làmb leen ci dugal. Folokaas open press moo leen boole ci làmb. Mënuñu dara ci làmb. Ak fecc ak fecc te fecc sax ñi doon dégg ñuy déggul. Maa leen gën a dégg ba mille. Ba mille maa leen gën a dégg. Ma ale Samb laa doon teel ay coolam. Te moo dàq tëgg Ndakaaru. Dégg ci man la fekk baax. Bëre ci man la fekk baax. Pour muy leer, Feugeula laax bu bëggee mu tegal ko 500 000, mu teg 400 000, ñu bëre xaalis xaalis.
Yéen ñaar.
Barke Seydina Mohamed.
Ndax njool mi laa soxla rek.
Waaw, njool mënut a bëre ak moom. Feugeula njool mi da koo raw, njool mi raw na ma pare, kooku daa raw. Nan wax ci leneen. Njool mi bu bëggee xam nga lu muy def.
Moom bëggee moo woy Feugeula bu mag. Njool mi bëreeg moom carte xaalis. Feugeula mu jëlee ko États-Unis indi ko, njool mi bëreeg moom xaalis xaalis. Bëri sel ko. Wala ñu Wala ñu indi yalmin, yalmin njool mi bëreeg moom xaalis xaalis Siteu.
Feugeula borom ci deret ji la.
Suñu bëggee njool ne ak gara ñëw. Maa la wax loolu.
Mais lan moo tax dër bi nekk ci diggante ñaar ñooñu? Dégg naa buñ dajee dunya day metti, buñ dajee ci diggante Bosco Saw bi day metti. Lan moo xew seen diggante ñaar?
Ñoom instant yi bàyyi na ñëw sax. Yow yaa wax ñëw de, mais ñoom bàyyi na ñëw de, dañ doon wiiri comico bi. Foofu gën a métti ñoom ñu bàyyee ñëw nii may waxee yow bàyyi na ñëw.
Interdit dunya.
Dina leen ko interdit. Fépp la leen interdit, kenn du ñëw. Instant yi yëmbal yaa tout, ñun ñoo toog ci affaire bi. Ñoo ci toog nii nii nii, ñooy xool lu neex ñu def ko. Kun bëgg nga ñëw nga ñëw, kun bëggul nga ñëw doo ñëw. Te ñoom bëgguñu ñu ñëw, duñ mës a ñëw.
Duñ ñëw.
Duñ ñëw mukk.
Kon daal ku ngeen bëggee ñëw, ku ngeen bëggul du ñëw.
Ku bëggul du ñëw.
Mais démb ñu gis mu daan ba pare daane gis naa Bib Diop muy tibb sama tànk te man ak moom ñoo bokk écurie. Loolu soo ko déggee en tant que champion, Bib Diop dëkk Yëmbal, moom mu dëkk Diamaguène, mu wax loolu noonu.
Loolu xalaatam la wax rek. Bib Diop amul temps sax ay Modou Feugeula. Bib Diop daa xool Modou Feugeula. Yow mbëru 200 millions, mbëru ay millions danoo yem. Moom na la rek na war a xam ne moom neuf combats la am, cinq victoires, quatre défaites. Ay défaites am ay victoire ñoo tolloo. Bib Diop amul sax temps bay tibb tànkam. Bib Diop da nga ko gis mu wàcc géew bay tibb ay tànk. Xanaa kon ñoom moom, xanaa kon moom yéen ci terrain bi. Xanaa bu Bib Diop wàccee war ngeen kaa gis.
Ah, moom kan la gis ko?
Bib Diop amul temps. Kooku victoire la am, moo tax muy mbaraju nii nii, daa kontaan, daa ko jëm victoire. Te li ci kanam raw li bët. Maa ngi koy xaar ci terrain bi. Yaa xam ti moo ko sax.
Xanaa daa am lu ñu la dee.
Non, doyunu ma dara. Modou Feugeula maa ko mën aller retour.
Mais tey bu ñu la indi woon avance, parce que yéen ñaar tamit làmb la, tey bu ñu la indi woon avance.
Bu ñëwoon nii nii dama koy séddale nii. Dama koy jox gars yi nii ci kaw, wàccaat ci booy jox leen ko moom jeex. Ma jaar nii di yëg ci kaw.
Da lay nooju ni mu def Siteu 205 la lay def.
Modou Feugeula man lay nooju. Ma reetaan loo waaye. Modou Feugeula man lay nooju. Modou Feugeula dama ko mën aller man ko retour. Parce que Seydina Mohamed. Du maa moom sax. Jàmm gën naa la Siteu laa fa mën a bëril. Mënu faa bëre keneen. Ñoom ñu bëri sama yaram.
Adversaire Modou Feugeula rek sa adversaire.
Sama adversaire am na boo yoo xam ne sama maa ñoom war nañoo bëri bu yàgg, ay caatu jolof. Ñu daw. Ay ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñoo may ragal bu déggee saabu ndaw dañuy daw. Am na bërëb boo xam ne day jaar ni yëmb bu ngay saabu ndaw nga ñëw day jóg lu bëri. Extérieur bu koy bu nekkan kii da koy yokk. Mbéy
Boobu ragal moom xamee ma ko waa jàmm gën.
Yow ñoom bëgg de maa leen sauvé fii yëmbal. Bu ñu leen mettre en respect nangu seen seen. Am na bërëb boo xam seenam mi ngi nii ba léegi.
Jël seeku ko.
Mbay xanaa seenam mi ngi nii ba léegi du ko jël si, na ko jël si.
Eh, dëgg la, mbay xanaa tamit yëmbal la dëgg.
Na ñëw jël si seenam. Du ko mës a jël si.
Moom boo yëmbal la.
Boo yëmbal ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax, suñu mag la, suñu lépp. Waaw, ñoom dër bi leen woote nay daw rek. Bu leen neexee waa yëmbal gépp bëri waa jàmm gën. Ñu jël par kenn, xale ba petit ba grand.
Ci ku muy metti?
Ci ñoom, ñoom dana mas a daan waa yëmbal.
Ah, démb wan nañ leen lu metti waay.
Waaw, loolu sarax la buy génn rek, mënul ñàkk. Mais bu dul loolu ñoom ku ñu fi daan du nu mas a daan. Suñu booy ñooy daan seen i booy, suñu grand daan seen i grand, ñun ñu ne daan, ñun ñu nekk ci digg bi. Pour muy leer. Jàmm gën amul jàmbaar de.
Amul jàmbaar.
Kilifa dem bëggee mu génn ne ko moom mu bàyyi sangaate. Da bàyyi Siteu bi muy yóbbu genwaar di ko sang di ko bësal ay tànkam, du jàmbaar. Góor du faa góor. Na daw jàmbaar. Na génn ci bëreeg bib bu bëggee. Bib Diop a ngi koy xaar moom.
Ah, moom nee na du moroom bib de, baayam la.
Génn daje bàyyi Bib Diop. Moom Bib Diop gën ko palmarès. Moom lim daan bu ko Bib Diop daana ñu génn ko lamb, ñu téye licence bib ñu ko dootoo bëriwaat. Ko amee 800 défaite. Daa mën a yem ak ay 800 défaite la am, 800 doom. Mënul daan bib. Billaay walaay, na sangal Siteu, na koy sangal Siteu ay xaram di ko bës rek. Loolu ko desee ci làmb. Du jàmbaar. Man maa ngi déclaré guerre, man Saabu Ndaw waa jàmm gën daw ma ci dërëm. Sama loxo ci kaw.
Mais li ngeen teg ci kaw jàmm gën tamit diis na de.
Ñoom ñoo ko woote.
Te ragal xaw ma ko.
Te ñoom seen woote bi TikTok la ñuy génn di wax de. Du ndaje kenn wax, duñ dem fenn wax, TikTok rek la ñuy génn di wax. TikTok na fa di wax yomb na.
Léegi yow lu tax tontoo TikTok nga dem woote leen?
TikTok ñun am na ku ñuy tontul, Kanté ngi fi, ay met bu Diop 2, yeneen boy, ay ceer bu Diop 2 ñu ngi fi tontu. Ñun ma ne woon TikTok jëf leen man jëf. Ñoom wër na ma ci dindi man maanaam sama benn copain bee ci ginnaaw. Ñoom ñu nekk 10 personnes, man kese. Ndigal mais 10 personnes lan an man kese ma mettre leen en respect, man kese ma tenir leen. Man ñoom ñëpp waa Ramdaan ak waa jàmm ga yëpp ànd, man kese ci dindi maa kee ñu mat 10 personnes ma mettre leen en respect man kese. Parce que Seydina Mohamed jàmm ga amul jàmbaar.
Problème am na, waaye tamit damay ñëw ci li nga xamante ni mooy diggante Diop de ak ki nga xamante ni mooy Bawol Bawol, problème a ngi waat noonu de.
Waaw, ñoom tamit ngaa xëy dana woote loo xam ni ay milliers loo xam ñoom seen yoon nekku ci. Yow li yow xanaa bëgg dem nekkoo woon fee yow.
Nekk woon Bantamba TV la fa xew, xanaa yëgoo ko. Ñoom guerre lañ déclaré pare daw. Nañ jël si jaxe bi ñoom waa ngaa xëy jaxe bi nañ ko jël si. Am na benn booy bu fàttali ma turam, benn booy bu dëkk ko ñu Bib Diop. Diop ndaanaan moom na waaj kolim naa ko koli jël si ko fan yii. Balaa lamb yee kii maa ngi wax vidéo bi di ngeen gis naa ko koli indi ko. Vidéo ko.
Sa Thiès moom Souleymane.
Maa la wax loolu, Diop ndaanaan.
Souleymane, est-ce que doom wax Sa Thiès si lan la sukkandiku ba naan damay jëli, damay indi, damay
Ñun mafia yor mafia. Nii la ngi nee. Nii la ngi nee nii kaay. Nii mi ngi nee. Mafia yor yoo xam ne kun soxla dañ lay jëli indi la.
Mais combat boobu yéen a ko teg ci mafia, mais Mor Kankang ci doole bu wér la ko teg.
Yow Mor Kankang bëgg dem daa luye waa Fass, waa Gueule Tapée, Colobane bi leen a luye ay nga luye leen indi leen.
Mais loolu yëpp si Dakar la.
Da leen a luye indi leen, indi ay nanta dana mujj daw. Barke Alxuraan Karim, quatre personnes moo leen tamit man ak Fallou Bass mi drapeau yëmbal ak Bour ak fa ak Babacteur ñoo leen dirigé maîtriser jàpp seen jax indi ko. Jax bi nee mi ngi fi, nan ko jël si bu ñu bëggee. Booy dañuy jax bi nan ko géem, man leen kenn du ko géem, nan ko fi bàyyi. Ñoom dinañ ko jël si bu ñu amee fit.
Buñ ko jël si wul.
Duñ xam xalaa la jël si. Bool bool yi maam bool bool dina am doole, dina am xaalis, mais fit du ko am.
Buñ daanee.
Ngante dina ko mën, dina am xaalis, mais du am fit.
Buñ daanee.
Moor ñoom léegi lu mu bëgg ci kaw nanu woo. Yow nga téye ko fos bu la neexee. Bu dee am nga gaane bool bool wax ko lu mu bëgg ci kaw ñëw ñëw dénk la xaalis bi.
Mbayaaru yëmbali pare nañ yëpp man pour man yëmbal amul mbayaar, am na tuuba mbes mbayaar.
Ñii nii ak 2 millions 500.
Anamu sama xarit bi anamu.
Nii ak 2 millions 500 nii. Barke alxuraanu karim yi booy. Booy jox ma seen xaalis ba man nii tey naa 2 millions 500 nii tey naa 2 millions 500 ci kaw. Njool mi laa ko dénk naa ko 2 millions 500 nii pour fay kaw. Barke alxuraan booy pare nañ bu yàgg. Moo.
Góor du yërëm góor de, góor du yërëm góor. Bu ko yërëmee da ko nopp wala muy daw ak moom amour. Te saa dawul amour. Ñun saa la ñuy topp ak njool mi ak Siteu bu 205.
Mais sa waay Sa waay nee na tër na Siteu, njool mi moo si des.
Booy bàyyi leen foofu ñuy wax. Waaw yow sa waay day xaar kooku Diop de roi bi soxlawu ko. Ñun roi la ñu yor mi kan Diop de ak saa ak Siteu bu 205 ak Bib Diop. Waaw parce que doon jàmbaar moo tax ñu leen di topp, mais bu ñu doonoon benn yaafuus wala koo xamante ni bàyyiwuñu xel duñu leen topp. Fii ñu fi nekk ñëpp ay xale lañ, mais gis si ñoom jom ak fula ak fayda man moo tax ma leen di topp. Samay morom lañ, magawuñ ma dara, mais soo gisee ma bàyyi lépp, bàyyi sama lépp di ànd ak ñoom parce que dama xam quoi samay nit lañ, dañoo yàgg ak man ñu dawal ay yées quoi jamonoy booy ba tout tànk.
Mais léegi lan moo tax yéen foo leen nekk rek il faut ñu xam ni yëmbaluwaay accident jóge ngeen jàmm gën léegi yéen a ngi bawal.
Ay Mor day wax rek. Mor ñun xam na ni ñuy bëree de. Ay dóoram tëdd moom ay tànk lay wër, ay tànk. Njool bi barke alxuraanu karim Mor bu dee jàpp tànk njool bi maanaam lamb tamati njool bi dëgg man loolu leer na ma bu ko jël jëm tànk njool Mor mënul daan kii ki ko maa daan gisaguma ko ci làmb. Mor mënu koo daan. Parce que seen naa xam soo ko juddoowul ci làmb. Mor moom daa Mor daa xuloo bool bool ñu xam nañ lépp de. Mor Abdou Ndiaye mu gën a xëpp galaaj moom Mor tàqalikoo na nii may waxee yow nii. Ñun ñoo ko téye suñu loxo, Abdou Ndiaye ñoo ko maîtriser nii. Su ma yëgoon ci kaw léegi moom lay vocal maa ngi moom. Non dama bàyyi. Mor gem ko gem ci ginnaaw. Aldu nangal ma ñoom ñoo koy daan ay mbokkam.
Saa tàggatoo.
Waaw di santaat gars yi rek xam nga di sant Fallou Bass drapeau yëmbal kalaate ah di sant am naar yomb na nag mais am laay naar moo jafe sama boy bii nii moo ñuy doxal lépp. Di sant Tamsir xam nga di sant sama copain bii nii di sant sama fils xam nga di sant Kas mënu cee bañ sant ay kat xam naa bu ñuy daaneel. Di sant sama boy ñoom baa xam nga ay Baye Sall met xam nga di sant Doxo Korom ak Fay Ndigal Fall baay bu góor maa ngay sant bu baax ama fayam. Di sant Amet di sant Anta sunu jigéen di sant Maam Fall Wali boo jëb bu mag dafay nekkul mais kon moo waroon toog fii. Amadou Neex Sow ñu ngi koy sant bu baax. Mor Fall coach Saloum xam nga bu ñu limee di leen juum di sant waa koñ bi yëpp. Yow di la sant yow Fos xam nga di sant Souleymane mais Saliya sunu jigéen di sant Kanté di sant ñëpp suñu limee di leen juum waaw.
Mor Kankang.
Mor Kankang fu mu demoon nand ne ko liñ ko jox baaxul. Baaxul ñun ay ñàmbur ñàmbur lañ. Tund woowu ñoo ko moom. Lu munta ñàkk mbër mi da koy andi korom xam ne la wax baax loolu code la. Lu mbër mu ñàkk ceddo bi da koy andi.
Njool ne agara njool ne agara loolu solo slogan bi.
Ayca mais kii moo ma rey noo tudd? Mouhamed mii moo ma rey wuyu ma bégal ma Mouhamed mii yàlla sa jaamu yàgg.
Daa walaay talay taas ba taas ay waay gis ndeysaan taas ba taas ay waay gis.